Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, doom aadama ci kaw suuf, li koy wommat jamono yu nekk mooy bëgg-bëggam. Fu mu jëm fu ne, xamal ne lu mu bëgg moo ko wommat mu jëm foofu. Doomu aadama su bëggee dara, faaw mu jublu ko, di ko wut. Su bañee dara it, faaw mu di ko daw. Su fekkee nag am na mbir moo xam ne amu ca lu muy bëgg, amu ca lu muy bañ, mooma mbir day yem, du doon lu koy jaral jóg, amu ca soxla, du ko jiima wuti. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nag, bépp jullit bi wax ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bëgg yonent boobu mi ngi ci xolam. Waaye nan lañuy wonee sunu bëgg yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam? Mbëggeel googu nga xam ne ci xol bi la nekk, nan lañ koy mën a wëlbatee ba mu doon loo xam ne dafay jubbanti sun dunduk àdduna, jubbanti fële nu jëm ëllëg ca alaxira? Du doy nit ki rekk wax ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne bëgg na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, wax ko ci làmmiñam, te boo ñëwee ci ak dundam amul jeexit. Déedéet, loolu du doy. Sun wax ne bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su feeñul ci sunu dund, loolu day doon rek loo xam ne nit kee ko wax te amul preuve bu mu ci teg, amul dalil. Nit ki munta wax ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk bu xëyee ci moy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay xëy, bu gontee ci moy ndigalam ci lay gont. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon du mooy loolu. Bëgg ko doonut loo xam ne nooy xalaatal sun bopp ne ku ko bëgg nii nga war a def, waaye moom mi Yàlla joxoon diine ji, wàcce ko ci moom, mu jàngal nu lépp, moo nu jàngal ku koy bëgg noo koy bëggee. Kon mënoo fent sa yoonu bopp woo xam ne da ngay wax ne ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii nga koy bëggee. Mbëggeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu tëddee ni mu war a tëdde ci xol bi, dafa war a feeñ ci sun dund gii. Marché ba ngay xëy di fa nekk di jaay, na ngay jëflenteeg nit ña da cay feeñ. Sa kër ga nga nekk ak sa njaboot dafay feeñ. Sa xalaatiin ak sa culture, muy sa aada ak sa cosaan, bépp intérêt boo xam ne intérêt dunya la, àdduna, ngay jóg di ca taxaw di ko doxi, doxiin wa sa mbëggeelug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa feeñ, war a feeñ. Kon saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ jàngatee seenug dund, nañu doon dundeeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñi ànd ak moom di ko bëgg, di bëgg lam andi, di ko dund ba sun boroom tabaraka wa taala wàcce ngërëmam ci alquranul karim, ne ko ñii ànd ak yow tey day gëm nañ Yàlla ngëm gu wér, te ñii day nii ñu mel ku ni mel ëllëg kon day gindiku nga. Kon saxaaba yooyu war nañoo xam nuñ bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi moo ko wax ne fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw. Su fekkee ne ñi nar a ñëw ëllëg gëme nañ Yàlla nii ngeen ko gëme yéen ñi ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy saxaaba ya, nee na kon de ñooñee nar a ñëw ëllëg gindiku nañ, maanaam jaar nañ ci yoon wa jub. Mbëggeelug yonente bi, mbëggeelug saxaaba yi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam da doon gën a fés, di gën a feeñ ci ñetti tomb. Tomb ba ci jëkk moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Gënal la mépp mbindeef, mépp mbindeef. Mbindeef moomu say waajur a nga ca biir, say doom a nga ca biir, sa bakkanu bopp bi sax ma nga ca biir. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen du mën a gëm ngëm ga di mat, xatta akuna ahaba ilayhi, lu dul ne man mii maa ko gënal, min waladihi, ci doomam, wa walidihi, ak baayam, wa naasi ajmain, ak mboolem doom aadama yi, maa koy gënal ñépp. Omar ibn alxataab radiallahu taala anhu, bi mu déggee wax jooju, daf ne ko: yow yonente bi Yàlla bi de, yaa ma gënal ñépp, ba mu des nag sama bakkanu bopp bi. Yonente bi ne ko: déedéet, des na de, li feeg gënaluma la sa bopp, sa ngëm matagut. Omar ibn alxataab radiallahu taala anhu ca dëggu ga mu xalaat tuuti, ne ko: waat naa ci Yàlla ne fii ma toll nii di wax ak yow, yaa ma gënal sama bopp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: al aana yaa Omar, sa ngëm mi ngi door a mat, yow Omar ibn alxataab radiallahu taala anhu. Xubayb ibn Adi, kenn ci saxaaba yi la, bi ko waa Quraysh jàppee ba daaj ko ci bant di ko rey, nga xam ne xam na ne deegu xonq coy moo nekk ci kanamam, ñu jël loxo yi tàllal ko, daaj ko, takk ba mu dëgër, taf ko ci garab gi, xam ne jam jaasi yaa xeeje rek moo ci des. Dañ koo laaj, ñu ne ko: ndax bëggoon nga fii nga nekk tey ñu dindi la fi, bàyyi la nga ànd ak jàmm, ñi jël Muhammad def ko nii ñi lay bëgg a def? Mu tontu leen la leen: waat naa ci Yàlla ne bëgguma, ñaanuma Yàlla nekk ci sama kër ànd ak jàmm te fekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dég mi ngi koy jam ci tànkam. Loola mooy mbëggeel ga. Bilaal Ibnu Rabaax radiallahu taala anhu, bi mu demee ba nekk ci sukuraat, soxnaam dafa jooy ne: ah, man de sama naqar wi tey yéem naa sama naqaru tey wi. Waaye Bilaal ma ngi koy wax ne ko: man de yéem naa sama mbégum tey mi, ndax nun day diir bu gàtt rek danaa dajeeg samay soppe, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Kon ñooñu foofu lañ toll woon. Moo tax Suhayl ibn Amr mi nga xam ne nekkul woon sax jullit, bi mu dikkee ba xool gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi li ñuy dund ak ni ñu ko bëggee, daf ne: man dey mboolem buur yi ci àdduna, muy Kisra buuru Furs wala muy Qaysar ca buuru Rome yi, nee na fu fi nekk dem naa fa, gis naa leen nañuy dunde ak ñi leen wër, waaye musuma gis nit ku bëggee nit nii àndandooy Muhammad yi bëggee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel googu nag mbëggeel gu ñuy nattu la, maanaam du lu nit di wax. Fi nit ki xame ndax ak bëggeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fan la tollu, mooy nga xool ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ne def leen nangam, wala tereem ñëw mu ne bàyyi leen nangam. Su boobaa nag nga xool sa bànneexu bakkan ak sa bànneexu njaboot, doom ya ak soxna ya, xool say intérêt, moo xam ci sa commerce la wala ci sa politique wala ci sa koom-koom, nga xool ñaari intérêt yooyu buñ taxawee ban ngay jiital. Yonent bi digle na loo xam ne xam nga ne boo defee ndigal lii am na looy bàyyi loo xam ne jàpp nga ne intérêt famille bi la, wala jàpp nga ne intérêt sa bopp la ci wàllu am amu àdduna. Ndax su boobaa am amu àdduna bi dalay jaral nga bàyyi ko topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala da ngay bàyyi ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir am amu àdduna bi, ngir njaboot gi nañ bég, ngir xale yi nañ bég, ngir naa bég man ci sama jëmmi bopp. Foofu la nit ka dina too boppam. Foofu la nit ñi séddali ko ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne bu dëggu la ci wax gi mu wax ne bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax gi mu waxoon ne wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Xaaj bu dëggu lay doon boo xam ne bépp intérêt bu taxaw bu mën a doon bu juuyoo ak la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon, day fàtte intérêt booba. Ak nag beneen xaaj bu doyadi bu ñàkk solo Boo xam ne bakkanam la jiital, ay intérêt yi addunaam la jiital ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy tomb bu jëkk bi nga xam ne saxaaba yi ci lañ rawee keneen ku dul moom, mooy mu gënal leen keneen wala leneen lu mën a doon ci lépp loo xam ne lu ñu bind la. Ñaareelu mbir ba moo di bi nga ko bëggee ba àggal, bëgg googu nag tegu ci ak xam, tegu ci ak xam gu wér ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bii nga xam ne yow nee nga danga koo bëgg, moom lan la bëgg ci yow, lan moo taxoon mu indi diine ji ko Yàlla jox, mu wàcc ci moom, mu nekk fi di fi dund, daj fi lim fi daj ba jëmbat fi diine jooju, lan la bëggoon, objectif yu mag yi nga xam ne moom la bëggoon a jëmbat ci kaw suuf yan la, nga xam ko xamin wóor, parce que yéene dund xamin woowu mooy ñaareelu tomb boo xam ne saxaaba yi dañ fee rawoon képp ku dul moom. Loolu moo tax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, wala ngay wax ne dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu doonul kàddu goo xam ne nit ki da koy wax ci làmmiñam rek ñu ne kooku jaanam wàcc na, waaye ak dund la goo xam ne dafay changé, dund guy soppiku, lépp loo xam ne lu ca nekkoon ci lëndëm lëndëm la, ay càggante, ay mbon, ay jubadi, ay yàq, loola lépp dafay wëlbatiku soppi loo xam ne luy jariñ kese lay doon. Kon soppiku googee nit ka di soppiku, nekk ci njub, nekk ci baax, fees dell ak yërmande, jub boole ko ak di jubbanti, loola mooy firi mbëggeel gi nga xam ne dafa wax ne bëgg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ci xolam. Ñetteelu tomb ba nag mooy at tanfiz wa tatbiq. Bi nga xamee ne nee na moom yonent bee ko gënal lépp, wëlbatiku xam na mbëggeel googu lan lañ ci war a jublu, lu yonent bi bëggoon ci nun, nee na nag jëfa ci war a tegu nag, jëf. Lu bari ci nit ñi tey boo comparé diggante seenu xam ak seenu jëf, da ngay gis ne xaw naa soree, ndax ñu bari kat xam itteel na leen ba fépp fuñ dégg ne ña ngi fay jàng, jaral na leen jóg dem déglu ji xam-xam bañ fay jàngale, jaral na leen yëkkati seeni téléphone, jaral na leen déplacé paas sax léeg-léeg wàcc fi béréb ngir laaj ay masala ngir xam ko. Waaye boo xoolee diggante ya ñuy laaj di ko xam wala ñi koy jàng di ko xam ak lañ cay jëfe, da ngay gis ne daayirab xam-xam ba moo gën a yaatu daayirab jëfe ba. Dañoo war a tolloo nag, nit ki lim xam mu doon lu ñu war a jëfe, da caa war a jëf ba fa kàttanam yam. Lim xam ci loo xam ne lu ñuy tere la, da ko war a bàyyi. Xam-xam lool rek lay jariñ, su àndul ak jëf njariñ du ca toftalu. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma. Yàlla moo koy wax ak yonentam, nee na ko wax leen ne leen su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, na ngeen ma topp. Su ngeen defee loolu, Yàlla dana leen bëgg. Topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy yoon wi mu xotti woon jaar ja, mu tudd siraatul mustaqim, di diine lislaam ji nga xam ne moo tegu ci alquran ak sunna, nga jaar ci xocc nag, bañ a jàdd, bañ a geesu. Loolu mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi ñoom it foofu lañ ay royukaay lañ foofu, dañ daan topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yee ca gën a sew. Lu mu mas a tere dañ koy bàyyi, kooku amul woon sikki sàkk. Moo tax ci xadiisu Muslim, Awf ibn Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def ñaare nit ñum jaayanteel rek am na ay kàddu yum leen di déey. Suñ jaayantee ba dugg ci diine ji ba àggal, mu ne leen góorgóorlu leen ci nangam nangam joojee nañ ko daan fonke, da daan mel ne farata yi nan lañ koy fonke. Nee na am na benn mbooloo bu mas a ñëw fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ jaayanteeg moom ba àggal ne ko noonu de dugg nañ ci diine ji. Biñ noppee ba mu dénk leen ponki lislaam ak yee ci aju yépp, dafa daanee leen ne leen laa tasalu naasa shay'a, bu leen jóg di laaj, wattandiku leen jóg di laaj, jox ma, jox ma, jox ma, wattu leen ko. Loolu la leen dénk. Ñooña nan lañ appliqué ndigalu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam? Nee na kenn ci ñoom bu waroon aw fasam wala gëléemam Yar bi mu yor di ko dàqe fas wi, mu wadd daanu ci suuf, fekk nit a ngi ci wetam, du ne ko jox ma yar bi, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Nan lay def? Day wàcc jël ko yéegaat ci aw fasam wala ci gëleemam dem. Ndax lu tax? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leen woon wattandiku leen laaj, te jàpp na ne su nee jox ma yar bi rek loolu ci laaj lay dugg. Kon digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la toll woon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci noonu fàttewut Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, benn bis boo xam ne dafa génnoon di jàppi wala génnoon na daal, fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali na di xutba ajjuma, mu toll ca bitti ak tàngooru metti wa ci jamono yi Madina, dégg yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax nit ne ko ijlis, toogal. Amaana keneen la doon waxal sax, ku doon jéggi nit ñi wala yu mel noonu, waaye toogal jooji Abu Hurayra ma ngi ko dégg fekk mi ngi ci bitti jàkka ji, duggagul, ci naaj wi la toog, mu daal di toog ca naaj wa ba ñu taxawal julli, mu door a dikk julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ba génn, gis ñaq wi wër Abu Hurayra fu ne, mu ne ko waaw lii lan la, lu la dal Abu Hurayra? Mu ne ko man de damaa dégg nga ne toogal, sañatuma taxaw, ma daal di toog. Kon ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko saxaaba yi tegoon. Nekkuñu woon di xalaat sax xalaatiinu lu bari ci nit ñi tey bu ñuy gëstu ci fiq naan lii moom ndax farata la wala sunna la wala lu mu doon. Déedéet, ñoom kay li ñu doon xalaat mooy ndax yonent bi digle na ko wala diglewu ko. Su dee moo ko digle dañ koy def ba ca fañ ca mën a yem, su dee lum tere dañ koy bàyyi, waaye duñ xool ndax lii ci farata yi la bokk wala ci sunna yi la bokk. Ginnaaw ndigal la daal, ndigal la tudd. Mbokki jullit yi, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am ci yu muy feeñe ci suñu jëf yoo xam ne su nit ki waxul ci làmmiñam sax, di wër di wax ci làmmiñam naan maa bëgg yonent bi, maa sopp yonent bi, su ko wërut it yooya soo ko gisee ci moom xamal ne kii ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mi ngi def loo xam ne ku bëggul yonent bi du ko def. Ba ca jëkk moo di la muy digle nga di ko def, wala nga koy def ba ca fa nga mën a yem. Borom bi tabaraka wa taala moo wax ne yonent bii su ngeen ko toppee gindiku ngeen, wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaaxul mubin. Yónnil naa leen koo xam ne su ngeen ko toppee gindiku ngeen, yée ngi ci siraatul mustaqim. Ñu bari boo déggee ci waxkat yi dañuy wax ne tagg wi gën a rëy ci wu Yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye déedéet, du wow. Foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko borom bi da koo tagg ci jikko yu rafet. Dafa tànn benn melokaan ci ay melokaanam tagg ko ci. Waaye laaye jii ma tudd léegi foofu mooy tagg wi gën a rëy, mooy wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee gindiku ngeen. Suñ ko toppee ci lan? Ca pas-pasam ba. Suñ ko toppee ci lan? Ci jaamu yàllaam ya. Suñ ko toppee ci lan? Ci jikkoom ya. Suñ ko toppee ci lan? Ci léppam. Kon kooku du taggu jikko rek, waaye taggu léppam la. Loolu moo tax tagg woowu moo gën a yaatu. Kon faw ki bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu feeñal ko ci def ay ndigalam ba ca fam ca mën a yem nag, ndax amaana lépp amaana nit ki du ko man, waaye mu def ba mu wóor ko ne fii la mën a yem. Ñaareel ba mooy lim tere nag moom nga bàyyi ko. Borom bi tabaraka wa taala nee na fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Nee na ñii wattandiku ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li mu tere, nañu koy wattandiku di xët ay ndigalam, maanaam di def luñ digle nga bàyyi ko wala luñ tere nga def ko. Nee na kat ñooñu nañ wattandiku ne day mbugal mu mag mën naa wàcc seen kaw, musiba itam mën naa wàcc ci seen kaw. Kon tere yonente bi alayhi salaatu wasalaam des koy wattandiku. Te sax nit ki kim bëgg ku nekk day def lam bëgg, di bàyyi lam bañ. Waxkat ba wax na ko, nee na yow yaa ngi wax ne danga bëgg Yàlla ba noppi di ko moy. Taasi l ilaha wa anta tazumu xubbahu, yaa ngi mooy Yàlla ba noppi ne wuyey danga koo bëgg. Mu ne hada la amri fi lqiyaasi badiu, mu ne lool day wax ju sosu la, maanaam wax ju teguwul fenn la, waat naa ko itam. Mu ne law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, sa dëggu sa lii nga wax ne dama koo bëgg su nekkoon dëgg kon nga def lim bëgg. Ki nga ne danga koo bëgg, mbëggeel gi su dëggoo da ngay def lim bëgg te bàyyi lim bañ. Moo tax mu ne law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba Liman yuhibbu mutiu. Ñetteel ba, an laa yubad allah illa bima shara, an laa yubad allahu illa bima shara. Lii wone mbëggeel gi mooy jaamu Yàlla diisu ko def ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane wut. Yow mi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wattandikul sos ci diine lislaam ji loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko woon, ndax su boobaa yaa ngay fétal, te ko fétal da nga nangi faawa, ku nangi faawa da nga sori. Mooy ak réer. Diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yónni, mu ñëw xàll ko, doon yoon wu leer, mu ñëw di ko dund ci kanam jullit yi. Lépp luñ bëgg ci ñoom mu wax ko, lépp luñ leen di tere mu tere leen ko. Ba Yàlla wàcce ci alquran ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, wane ne lislaam ji mat na ba kenn mënatu cee dolli lu toll ne tarfatul ayn. Kon yow jullit bi am tawfiq, wattu la tëral ak jaamu Yàlla goo xam ne ci sa xalaati bopp yaa koy teg, goo xam ne bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delsi woon tey ànd ak i saxaabaam fekk ngeen nekk ca biir loolee, danaan ñii li ñuy def lu mu doon. Lay waral mu ne ñii li ñuy def lu mu doon mooy loola bàyyiwu ko fi woon. Kon ak jaamu Yàlla gum fi bàyyiwul woon amut. Lépp lu nit ñi daje tudde ko jaamu Yàlla te fekk loola shariatul islam jàngale wu ko woon, xamal ne loolu ci kaadaru biddaa lay dugg. Te biddaa ci diine day dafa juuyoo ak sunna, te sunna de lépp lu juuyoo ak moom day safaanoo ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léeg-léeg nit ki mën naa wax ne dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfe-jëf yoo xam ne daa yaakaar ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na koo bëgg, fekk lu yonent bi bañ la. Kon ma ngay def safaanub luy wone mbëggeel ga. Mbokk jullit yi, mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dangereux la, lu doy waar la, lu mën a yàq diine la. Dafay mel ne yonent bi dafa xëy dal fi béréb, nga xëy dal feneen, kontar ko, da nga opposé wu lay nuru. Donte jullit bi loolu du nekk ci xelam mukk, wala mu nekk ci xalaatam, wala mu nekk ci xolam, waaye léeg-léeg jëfam moo koy wone. Borom bi nee na: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Nee na képp koo xam ne da ngay xëccoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bokk na ci li ko Yàlla jagleel mooy at tashri', moom moo sañ a santaane ne def leen, suñ defee mu bokk ci diine ji, bàyyi leen, suñ bàyyee loola bokk ci diine ji. Kon ndigle ak tere moom la ko Yàlla jagleel. Ñi ñëw gannaaw bi te doon nit ñu baax, seeni digle ak seeni tere dafa war a tegu képp ci la yonent ba doon digle ak la muy tere. Waaye soo diglee loo xam ne diglewu ko woon, yaa ngi indi ci diine ji lu ci bokkul. Soo teree loo xam ne terewu ko woon, yaa ngi indi ci diine ji lu ci bokkul woon. Kon sukkandiku ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, mu nekk ci alquran ak sunna ak dundam, te lool doon am njàngaleem, loolu mooy diine lislaam. Yàlla na nu Yàlla musal ci génn ci loolu. Summa alamu anna Allaha amarakum bilsalati wasalaami ala rasulihi almustafa, fa qaala azza wa jal: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qaala alayhi salatu wasalaam: man salla alayya marratan salla allahu alayhi biha ashra. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin, warda allahuma an xulafaihi arrachidin al a'immati almahdiyin wa an saa'iri alsaxaabati ajmain wa an altaabiciina wa taabiciihim wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahuma arzuqna xubbaka wa xubba nabiyik wa xubba man yuxibbuka wa yuxibbu sunnatahu wa xubba kulli camalin yuqarribuna ila xubbika wa xubbihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa aqim.